Joxoon Sëñ Tuubaa léppam rek, nekk ci xasida yi rek, tagg wi si suñ borom di ko tagg ki doon tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku ne xam na ne liggéeyal na ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne ku teewal yi xam ne Sëriñ Tuubaa fay na ko. Dundam gépp daa jeex tàkk ci Sëriñ Tuubaa. Bu moo taxit gis nga doomu aadama yi niñ seedee taxaw, xam ne lii nekkul ci sëriñ bi rek.
Ak dégloo nag, ak dégloo, sëriñ bi nee na ak dégloo.
Xel dal na ci ne xasida yi dana ko teeru de, borom liggéey bi, Sëñ Tuubaa.
Déglu leen, déglu leen ba xam ne sëriñ bi di wax.
Nga xool Tuubaa ni mu feesee, barab yi kenn kenn desul. Yàlla na nu ko Yàlla fayal.
Déglu leen, déglu leen, bàyyi leen coow li. Ñu dégloo, dégloo leen. Murid ndigal, dégloo leen. Murid ndigal, dégloo leen. Murid ndigal, déglu leen. Ñu toog ba sëñ Mamor ñëw. Sëñ Mamor la ñuy xaar. Toog leen ba sëñ Mamor ñëw. Toogaat leen ba sëñ Mamor ñëw. Nañu defar ni ñuy jullee ba bu sëñ bi ñëwee rek ñu mën a jullee. Buñ ciy boole nañ ko teel a wax, buñ ciy boole nañ ko wax.